Mbokki Sénégal, rawatina waa Touba, dénk leen ma seen nopp lu bees tax. Sogui TV, Sogui TV mi ngi ci Touba Daaru Marnaan, ubbi na ay portam. Yéen ñi nga xamante ni da ngeen a bëgg annonce publicitaire, dem leen ngeen seeti leen ak publicité bu mënti doon.
Ñi ngi nii, gars yi ñi ngi sànni, waaye ñi ngi wut ay matuwaay. Mujj nañu, am na lu xew de, am na lu xew. Xaaral ma gaa jël vidéo bi defar. Bireegar la waa ji yor te mbooloo mu takku takku ñoo taxaw ci ginnaaw, mbooloo mu takkoo takku ñoo taxaw ci ginnaaw, mais dafa mel ni dañoo ñemewut. Ñu néew ci mbooloo mi ñooy affronté ak takk der yi. Ñu néew ci mbooloo mi. Daanaka attaqué nañ ko ba ñu reculé lu bëri, waaye ñu néew ci mbooloo mi. Gis ngeen ñii nii ñëpp taxaw, mbooloo mu takk moom def nii, affronté wuñu dara dara lu dul di yuuxaloo di fatawu. Affaire yi daal man jaaxal na ma, jaaxal na ma trop. Waaye xoola mbooloo mi ni ñu toll te ci benn face bi la. Boo demoon rond-point bi jëm boori gare routière ba muy seesu bu Pastef ba, mbooloo mu takku it ñoo fa ne. Fii daal, fii daal, fii daal, fii daal doy na waar, doy na waar. Fu mu toll nii moom, suñ leen nëbbul, dëkk bi mi ngi tàng jër jër ci ay pono ak lacrymogène. Waaw, ci ay pono ak lacrymogène. Maa ngi nii, maa ngi nii, maa ngi nii di daw, maa ngi nii di daw, waaw.